Asalaamaaleykum mbokku internet yi seetaan Ndereb TV, ñu ngi leen nuyu. Tey ñu ngi ñëwoon fii ci CEM Ndereb pour ñëwoon, comme niñ ko xamee, ñu ngi waajal ouverture école. Aussi parents yi ñu bàyyi xel ci ouverture école bi. Waaw, ginnaaw loolu gis ngeen li ñu fiy def nii, ñu ngi ak kenn ci ñi fi teewoon di Soxna Fatou Sarr. Ñu ngi lay nuyu, di la ñaan nga di la bàyyi nga présenté wu di ak mbokku internet yi seetaan Ndereb TV.
Merci beaucoup Mbaye. Asalaamaaleykum mbokku internet Ndereb TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Fatou Sarr, présidente commission santé ci And Suxali Ndereb. Tey nag dañu teew fii jàppale suñu président commission éducation. Ñu ñëw fii pour set setal école bi, di préparer ouverture yi.
Ci ban domaine nga intervenir tey di ci set setal bi, ban côté nga doon nekk?
Ma ñëwee si suba dama nekkoon di râteau, gars yi laa toppoon ñuy bay may râteau, mais à la fin dama dem si douche yi commencé foofu di set setal.
Loolu am na solo. Xam naa foofu yéeme woon na de wala duusu école moom garaaw?
Waaye yéeme woon na trop moom, mais nag jéem nañ ko réussir.
Ginnaaw loolu sa mbokku jigéen ñi si gis naa ne daanaka bareewu ngeen fi, loo leen di ñaaxe, ay kàddu ñaax yu jëmale ci ñoom, comme association bi ñëpp ko bokk, ñuy gën a jëmal seen ak seen teewaay ci activités yi ñuy organiser?
Waaw, sama mbokku jigéen ñi moom di leen ñaaxaat bu baax a baax ñu teew ci ndaje yu mel nii, parce que dañ leen fiy soxla trop. Man moom maa ngi nii wéetoon naa fi lool. Salle de classe yëpp a ngi nii, war nañ koo defar, mais amuñu personnel bu doy pour ñu defar ko.
Waaw, ginnaaw loolu noo gisee initiative bi And Suxali Ndereb jël ñu ci CEM bi tey jii di ko nettoyer ka bale ka bay?
Waa, initiative bi moom xanaa di ko rafetlu rek, rafet na lool, ndax CEM bi moom suñu CEM la, CEM Ndereb la, ñun Ndereb moo rek moo nu ñor. Te suñu rek yi ñoo fiy jàngee, donc yoon la ñu offrir leen environnement bu baax pour ñu mën a nekk ci condition yi baax.
Baye Assane Faye moom moo nekk di garde école bi. Baye Assane, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi lay laaj nan nga xalaat, nan nga gisee li association And Suxali Ndereb xëy def ci CEM bi.
Bisimilah, ñoo ngi siyaar étudiant yi rek, di leen baalu àq te di leen ñaax, di leen xamal ne lii ngeen di def lu ko gën a rafet amul, parce que dëkk kenn ku ne sa dëkk wala ñu la caa jàppale, yaa ci war a jëkk jàppale sa bopp daal. Waaw, bu ko defee ku ñëw bëgg la jàppale day yomb. Yéen nag nii ma leen gisee, dañuy ñaan suñu boroom Yàlla gën leen jàppale, gën leen a may wér, te li ngeen di sàkku ci njàng mi, Yàlla suñu boroom mi nga xam ne moo ko am mu defal leen te bu leen ko defalee it, Yàlla na nu ko bokk muurloo ñun waa Ndereb ñëpp. Lii ngeen di def daa rafet.
Association amicale des élèves et étudiants de Ndereb tey mu ngi teew fii ci cadre activité And Suxali Ndereb. Abdou, ginnaaw bu nga nuyoo mbokku internet yi, lan mooy sa impression ci li And Suxali Ndereb tey ñëw def fii?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ñu fi teew ñëpp, di ci njëkk ci nuyoo bi président Soxna Khady Diouf ak gouvernement bi ci initiative bu rafet bi ñu amalati, ndax comme ni ko ay prédécesseurs am doon defee, saa yu école doon waaj a tëju, ñu wër école yi nga xam te moo nekk ci zone bi yëpp, nettoyé leen comme ni ñu ko defee tey jii. May teg ci nuyoo bi aussi waa Ndereb TV, di rafetlu seen liggéey bi ñuy amal ci gox bi, ndax maa ngi gis activités yi fi am yëpp, ñu ngi dem di ko fésal, nga xam ne fépp fu doomu Ndereb nekk ñu gis liggéey bi nga xamante ne moom la And Suxali Ndereb di faral ci gox bi. Waaw, kontaan naa ci bu baax, di ko rafetlu nag.
Waaw, ginnaaw loolu noo gisee gars yi seen mobilisation tey?
Waaw, mobilisation moom rafet na moom, parce que booy xool mbooloo mi defe naa takku lool lool, te boo gisee liggéey bi ak ni mu gaawee ni nga xam ne def nañ ci Pastef lool, nga xam ne saa yu nu wootee képp ku nekk ci dëkk bi rek lu mu jàppoon daf koy bàyyi ñëw jàpp ci liggéey bi. Xëy na nag peut-être instant bi, moment bi ñu tolloon, ñenn ñi dañuy nekk ci seen tool yi, moo tax peut-être du ñu mën a ñëw, mais ñi fi jot a nekk daal wane nañ Pastef ba nga xam ne li doonoon essentiel bi ci liggéey bi fii nii.
Ibrahima Ndour moom moo yor wàllu finance ci association And Suxali Ndereb. Ibrahima, ginnaaw bi nga nuyoo mbokku internet yi, ñu ngi lay laaj sa impression ci activité bi ngeen déroulé tey.
Waaw, asalaamaaleykum d'abord, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baal ak di leen baal ak. Waaw, di rafetlu kii initiative bi, parce que yaakaar naa ne lii nii, bu fekkente ne Ndereb dañ ne day jëmale kanam, bu koy jëmale kanam ci la ñuy dox ñun étudiants yi. Waaw, bu ñu commencé fii nii, ñu ci war a sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que am na fi ay années yoo xamante ne nii, su ma juumul, principal bi dafa wax ne da doon fay ñu koy bayal école bi. Ci kaw loolu, bu ñu gisee ne fay gi sax mën nañ ko, mën naa peut-être, Mais li gënoon a rafet daal mooy maanaam comme étudiants yi luy jëmale Ndereb kanam lañ, moom moo nekk seen ak kii, seen activité, seen objectif tamit loolu la. Waaw, bu ñu commencé, bu ñu nee ne principal dañuy ñëw wane suñu jom ak suñu njàmbaarte bay école bi ba nga xamante ni xaalis bi ngeen ci doon def, maanaam mën na jëriñ leneen ci biir école bi. Looloo waraloon daal ñu ne nañ def tout pour ñëw jéem a wane suñu ñaq, wane ne daal doomu Ndereb lañ, te ñun lu jëmale Ndereb kanam rek moo ñu tax a jóg.
Président AER mooy maanaam association bi mboolem étudiants yu nekk ci commune Réfane, moo doon tam vice président association And Suxali Ndereb. Nga gisee activité tey bi ñu amal tey ci cadre waajal ubbite école bi?
Waaw, ma di ko rafetlu rek comme ni ñu ko yàggee defee. Vraiment ni mu nekk acte bu nice, ñëw fii nii suñ dëkk, ñëw si école bi def désherbage. Loolu moom loo xamante nii la lu ñu war la, parce que école bi moom ñun rek ñoo ko mën a defar, te kenn du jógee fële ñëw di ñu ko defaral. Donc kon ñun bu ñu ko defee dañoo def li ñu war. Mën naa ne moom amul lenn luñ ci wax lu spécial, parce que boo defee li nga war moom da ngaa def li la war rek. Waaw, mbégte daal lañ ci am. Boo defee li la war moom am ci mbégte moom, vraiment kontaan nañ daal bu baax a baax. Chaque année incha dañuy taxaw ci éducation ak santé lépp. Te comme dañoo commencé lii rek désherbage, incha Allah ñu ngi programmer leneen ci wàllu désherbage, ci wàllu éducation. Xam naa moom du ma wax sax ne nii la ñuy def ak lee, mais incha Allah daal dinañ réagiraat ci beneen facette incha Allah. Waaw, je suis le président de l'amicale des élèves étudiants de Réfane. Donc lii moom désherbage bi ñu ngi koy def fii nii ci Ndereb, mais te terewul yeneen dëkk yi ñu ngi def désherbage. Fu mel ni Boox, école de élémentaire bu Boox, ñoom it ñu ngay def désherbage. Xam naa ñu ngi koy def Réfane ak feneen ak feneen. Donc mën naa ne dans l'ensemble ci commune bi yëpp ñu ngi def ay désherbage, te loolu moom mbégte la ci ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci amicalu Réfane. Waaw, loolu daal am nañ ci kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf président, ñu ngi lay sant di la gërëm. Gi comme mën nañoo wax ne da ngeen a coordonné seen i activité pour maanaam mboolem ñu waajal ouverture bi.
Baa nga ne
Waaw, noonu la demee sax, parce que affaire yi moom da di loo xamante ni affaire patriotisme la, te mën naa ne ñëpp a ko yëgandoo. Loolu moo waral ñëpp jógandoo defandoo ko. Mën naa ne tey jii, tey bi nga xam jour bi nga xam ne moom la Ndereb jàpp pour def désherbage, moom la Mbafey ak Njarno ak Boox jàpp pour defar école élémentaire bu Boox. Donc kon nekk na loo xamante ni mën naa ne genre synchronisation la, loo xamante ni lu ñu yëgandoo la, mais loo xamante nii la kenn ku ne dafa jàpp ne moo ko war a defal boppam. Donc loolu moom mbégte la rek, te ñun it vraiment nekk na loo xamante ni yëgal nañ ñu ko te am nañ ci mbégte bu baax.
Mbaye Diagne, Mbaye mooy président comité d'organisation bu association And Suxali Ndereb. Ba tey itam moo doon maanaam moo yoroon, moo doonoon président bi président sortant bu association And Suxali Ndereb. Donc Mbaye, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokku internet.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum waa Ndereb TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Comme ni nga ko waxee, man maa ngi tudd Mbaye Diack, nekkoon président sortant ci structure bi, actuellement nekk président de la commission d'organisation. Donc comme ni ngeen ma gisee nii, maa ngi ak samay leer. Donc tey dañu woote fii ci CEM Ndereb désherbage, préparation ouverture bi. Donc mu nekk li nga xamante ne nii lu war la. Donc jeunesse bi conscient de cela, donc ñu def ko seen yitte, te kenn ku ci nekk xam na ne éducation mooy base développement bi ñu wax. Donc xam solo éducation ak njariñ bi mu am ak fi mu mën a yóbbu réew, loolu moo wax, loolu moo war ñu def ko seen yitte, ba tax ñu joxe woon rendez-vous tey jii nii pour ñu ñëw set setal école bi, bu ko defee njàng mi commencé daal.
Jërëjëf Mbaye. Ginnaaw loolu, comme yow yaa yore wàllu organisation bi, ñu bëggoon nañu xam ba xam amoon nga difficulté pour rassembler les troupes wala waaw, noo gars yi nan lañ réagir ci maanaam ñëw teew fii.
Waaw, question bu may sawar a tontu la, Mbaye, ndaxte kenn ku ci nekk xam na ne Woote ñu wuyu si la moom fii ci Ndereb, vraiment dafa nekk lu xaw a metti, waaye nag ndaxte booy xool bi ñuy soog a commencé, mbooloo mi néewoon nañ fi lool, ba ñu doon xalaat sax ne lii nii ñu fi def duñ ko mën a def. Waaye nag Yàlla dogal na par la suite gars yi mujj nañu ñëw vraiment ba ñu amal lii ñu fi amal nii vraiment. Donc ñuy wax que ne suba tamit des na, suba bés la, parce que on l'a programmé en 2 jours. Donc suba bu ñu ñëwee, incha Allah, dañoo fas yéene ubbi salle de classe bi, bale ko, defaraat table banc yi et autres. Mais aussi, comme ni ñu ko waxee ci wàllu programme bi, woote ñu wuyu si la jafe na trop, mais nag gars yi xam nañ li leen war, xam nañ ne ñoom ñoo moom dëkk bi, te dëkk bi tamit lépp lu fi baax ci ñoom lay jaaree. Donc jeunes yi vraiment maa ngi leen di encourager bu baax a baax ci yoon boobu ñu jël. Vraiment di leen lancer waat un appel aussi, parce que yombul, des na ba léegi, des na ba léegi, parce que booy xool ak population bi ni mu toll, jeunes yi, surtout les étudiants, li fi teew rek, vraiment sant nañu, mais doyul, doyul, parce que lii nii bu fekkonte ne nii ñoom ñëpp teew nañ ni ñu war a teewee, donc mën nañ ko def en un seul coup, nga xam ne du am 2 jours ak yooyu.
Ginnaaw loolu weesoon, bëggoon nañu xam bam fii kese ngeen di yem wala da ngeen di jàll ci yeneen école ci biir dëkk?
Waaw, pour l'instant moom itinéraire bi moom CM bi la, parce que bëgg nañu dem ci yeneen écoles yi, mais vraiment xam nañ ne duñ ko mën, ndaxte booy xool actuellement ni étudiants yi dañoo sacrifier seen temps sax ba ñëw, ñu fi jot a ñëw, ndaxte booy xool ñu ngi en cours à l'université, ñu ngi def seen i cours ak yooyu, ñeneen ñi tamit bàyyi seen i activité ñëw. Donc loolu moo tax ñu programmer ko ci, comment dirais-je, le week-end, nga xam ne dinañ ko mën a kii. Mais vraiment, que ce soit muy école CM bi ak yeneen institut yëpp, Ndereb moomeelu Ndereb la. Waaw, bàyyi wunu nag, sunu loxo mu ngi ci ak yooyu yëpp, mais.
Ci waajal ouverture bi, yan activité yeneen ngeen prévoir ginnaaw set setal bi?
Waaw, gannaaw set setal bi, bon, activités yi ñu prévoir tamit, bon, bokk na ci soutenir élèves yi, créer ay groupe de travail, ak bu fekkente ne ni ci yeneen écoles yi, bon, bëgg nañ leen accompagner tamit ci wàllu matériel, lu ci mel ni ay seau, xam nga, ay balai pour yooyu, pour ñu mën di nettoyer école yi ak yooyu. Bien vrai que on n'a pas encore les moyens, mais yéene bi mu ngi fi. Yeneen écoles yi bu ci mel ni Al Azhar, donc président commission éducation mu ngi doon am na mu doon naal ak ñoom. Xam naa nag kiyeeguñu ko, mais bu fekkente ne nii gën na yëkkati nañ ko ca kaw, après on saura quand même. Mais cette année-ci moom, on compte vraiment faire beaucoup de choses pour les écoles.
Jërëjëf sëñ Mbaye, ginnaaw ba loolu weesoo, lan ngay tàggoo ak mbokku internet yi seetaan Ndereb TV?
Waaw, encore une fois de plus ñuy sant di gërëm di bége waa Ndereb TV ci initiative bi ñu am, parce que actuellement kenn ku ci nekk xam na ne média moom dafa am lu muy joué ci àdduna bi fi mu toll. Donc ba ñu demee ba conscient ci loolu, ñoom ay doomi Ndereb jël seen initiative créer un télé TV. Donc du ñu def lu dul di leen sant, di leen gërëm. Aussi ñu ngi leen di suivre partout, ñu ngi gis sorties yi ñuy def, yu am solo la. Xanaa di ñaan rek kenn ku ci nekk jàpp ci, teg ci loxoom mu dem, ndaxte bu avancé Ndereb la avancé.